Bu xaru daganoon, dañu di ay jullit, mënuñu xaru. Te ba pare, man j'ai pas envie de mourir amoché. Quatrième étage laa dëkk, chaque jour ma xool ci suuf. Je ne veux pas mourir amoché. Bu ma xalaatee ne je vais être amoché rek, ma bàyyi. Bu daganoon dama koy def parce que dafa métti. Tu vois ce que comment je serre, mais c'est dur, Pape. On souffre de l'intérieur.
Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax nañu ci xadis boo xamante ne Abu Musa al Ashari radiallahu anhu moo ñu ko nettali. Xadis bi ñëw na ci Buxaari, ñëw na ci Buxaari, ñëw na ci Muslim. Yonent bi mu ne ñu: mathalu alladi yadkuru Allaha walladi laa yadkuru mathalu alxayi walmayit. Misaalu ki nga xamante ne dafay tudd Yàlla ak misaalu ki du tudd Yàlla dafa mel ni ku dee ak kuy dund. Suñu sœur bii nii, ñun xamuñ ko, dañoo taseeg vidéo am, waaye tamit gis ñu bëri di ko republier. Xëy na wax ji daf leen a touché ay ak yëpp, mais ci biir waxam ji ñun dañ ci am gis-gis boo xam ne dañ ko bëgg a envoyé moom comme message. Amaana Yàlla dina def mu jot ko. Donc ci seen partage lay mën a amee, waaye tamit yéen ngeen mën cee jëriñu. Gis nga, jugé wu ma ko moom, mais gëm naa ne am nañu ko gën a naqari dund fuuf 10,000 yoon te kenn yëgul, amul benn yoo sax bu yuuxu, te fekk ñoo ngi dund ak naqar. Waaye am na ñaari façon yu ñu koy nëbbee. Benn, dañ koy nëbb rek. Beneen bi, dañoo am paix intérieure ba tax du metti. Gis nga, Yàlla subhanahu wa taala moom moo déjà xadis bi, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne misaalu kiy tudd Yàlla ak ki du tudd Yàlla dafa mel ni ku dund ak ku dee. Yàlla wax ñu ci Alquran ne: walladina amanu wa tatmainu qulubuhum bi dhikrillah, ala bi dhikrillahi tatmainu qulub. Ñi nga xam ne dañoo gëm te seen xol yi di dalee ci tudd Yàlla. Yàlla ne axa kay, ci tudd Yàlla. Yàlla ne axa kay, ci tudd Yàlla ci la xol yi di dalee. Nit ki bu bëggee am paix intérieure, il faut muy bari di zikar. Waxuñ la rek nga julli def astaghfirullah, subhanallah, nga yem ci loolu, mais tudd Yàlla ni mu waree mooy: ida sharacta fi dikaari alwirdi fa laazima al adaba qadra alxaddi, taaddubun fi zahirin wa batini, bihi yuraqa almaru lilmawatini, wastaxdiranna cheikhaka almurabbi kadaka cheikhahu biduni rayabi, wa laazimi alxudura wassukuna kadaka xalwatun tuaynu xiina. Yi ay condition la pour nit ki bu bëggee am ci zikar. Yi ci ëpp importance mooy dal ak teewlu. Dal ak teewlu, ngay teewlu Yàlla ci li ngay zikar. Yàlla wax na ci Alquran, loolu mooy message bi nga moom yow mi soxna si ak ku ko mënti dégg te nekk ci situation yi. Yàlla mu ne: maa asaaba min musibatin illa bi idnillah wa man yumin billahi yahdi qalba. Yàlla rek mun a waxee nii. Mu ne xam leen amul benn musiba ak naqar, maanaam ñi ngay foog na ñoo lay def ay liggéey wala di la sonal, duñ ci lenn. Yàlla moo ko dogal rek mu jaaree ci ñoom. Yàlla ne la amul benn musiba buy wàcce ci doomu aadama lu ci sama coobare man ak sama ndigal man Yàlla. Waaye Yàlla ne képp ku gëm Yàlla, man maay dalal xolam. Kon nit ki bu fekkee ne mbir mi dal na ci yow, mu diis ci yow, tiis ci yow rek, xamal ne nekkatul nattu mais mbugal la, dafa am bàkkaat boo nekk di def, bàyyi ko. Bu fekkee ne ñëw na ci yow, nga jëlee ko nu rafet, xam ne ah, ñii duñu dara, jaamu Yàlla lañ may jaamu Yàlla, bu neexutoon Yàlla lii ñu def duñ ma ko def. Kon man benn jaam laa rek, awma droit pour jooytu ci dara, te Yàlla mi gën a baax, xam li gën a baax ci man, moom moo ma tànnal lii ci jamono bi, naa ko sante Yàlla, muñ ko. Lii rek bu ko nekk defee, dafay am paix intérieure. Lan moo lay mën a yóbbu ci niveau bii nii? Mooy ngay zikar lu bari ak di ànd ak wàllu Yàlla yi. C'est très important, nañ ci bàyyi xel, surtout ñi nekk ci showbiz bi, nekk ci milieu boobu noonu. Ñaar laa leen di bàyyi loo xel: moytu leen mooy Yàlla ak façon bu mu mënti doon. Sénégal nag, boo nee mooy Yàlla rek, xel ñëpp am na fu muy dem. Je parle pas de ça, mais mooy Yàlla bokk na ci lekk alal bu lewul, liggéeyee ko nu lewul, amee ko nu lewul. Mooy Yàlla bokk na ci wane say cër ci si biti. Mooy Yàlla dafa yaatu. Mooy Yàlla bokk na ci iñaanante. Mooy Yàlla bokk na ci yu bëree bëri bëri. Nañu moytu mooy Yàlla benn ci ñoom. Beneen bi, cat daf leen a bëree sonal ñoom, te cat dafay rey nit, waxuma laak pour yóbbu xelam. Da nga ci gis ñu bëri dañu am ay dépression. Lu ci gën a bëri ci ay artistes ñoo ngeeg moom, parce que aussi cat daf leen koy yóbbu, daf leen koy yóbbee. Beneen bi mooy seen diine moom dañ kaa tegee de côté. Nañuy tudd Yàlla lu bëri, surtout jàng Alquran, lire histoire saalihiina yi. Maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla def ba mu jot ci, parce que Yàlla xam na ne su doon ku ma xam, dama koy woo téléphone ne ko mag magu jàmbur, parce que yaakaar naa mooma mag, heure tel ak heure tel ak heure tel bu ci defati dara, def ko rek ngir tudd Yàlla ak jàng Alquran.
Ak julli ci Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mais malheureusement man awma numéro, mais réseau yi gëm naa ne bu tasaaroo yi mën na am mu jot ci. Ak képp ku nekk ci situation bi laa la wax, wallahi bis boo jëlee ci sa temps yoo xam ne da nga ko jël jox ko ngir Yàlla, par amour, di toog di tudd Yàlla, di ko bàkk, di julli ci yenentam bi, di jàng Alxuraan, di jéem a comprendre sens bi, jàmm rek ngay am, jàmm rek, jàmm rek, parce que Yàlla moo ko wax, te Yàlla waxam du jàdd. Waaye Yàlla nee na: wa man arada an zikri fa inna lahu maishatan danka wa naxshuruhu yawma alqiyamati ama. Képp koo xam ne dangaa délaissé sama tur, doo ma tudd, doo ma bàkk, Yàlla ne man maa lay may dund gu xat, fuñ la fekk yaa ngi wax waxu xaru, parce que man maa xatal sa dund, parce que danga maa jël nga def ma deuxième, te man waruma sax nekk première, mais je dois être l'unique. Dégg nga, maa war a nekk kenn rek koo xamante ne man kese maa fi nekk. Vidéo bi gudd na, waaye nasiha la, laaye biir la, te maa ngi lay ñaan yow mi may seetaan nga fexe ba vidéo bi tasaaroo, ñëpp jot ci. Yàlla na Yàlla defal fatxu, defal ñu tawfiq bi jaahi rasulillah indallah.